Ndeysaan, sunu rakki bopp yi, tabarkalla tabarkalla, bokk ak ñun Kawlax, bokk ak ñun kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass. Lu yéeme la, man mii maa leen yar. Daan naa dem tournée jël ci kenn ba tournée bay jeex, ñu àndandoo ba bu may ñibbi si Tiwaawan, ñu soog a jël oto dem ñibbi Kawlax, te loolu nit ñi xamuñu ko.
Nga baal ma, Sëriñ Mamoun Niang bi muy tàggoo def ni nañu ma fàttali yaa saadatal islaam yaa nabiyal maraam.
Waaw, wallaahi wallaahi, ndeysaan, Sëriñ Babacar nga ca kontaan. Ma ni ko dama dem Kaolack, la seen papa daan jëfanteeg yow ñu jëfanteeg ak man, mooy xasida lañu ma nuyoo, ma faye leen xasida. Xasida lañu ma nuyoo, ma faye leen xasida. Keroog yëg naa ci moom émotion bu am solo. Lu yéeme la. Sëriñ Babacar bu fanaan seen Kaolack la muy jëkk a def, jël diiwaanam jox ko Sëriñ Babacar Diop Njaxeer, mu dem yóbbul ko Xalifa Ñas, Xalifa Sayid Cheikh Ahmed Tijane Chérif sama Xalifa Ñas jël diiwaanam jox góor gi Babacar Diop Njaxeer, mu indi la ko Sëriñ Babacar. Bu ñu ko xasee defante kenn dootu ci am jot ndax jàng sa diiwaanu morom. Waaye mayit sama yoon wu jëkk te yoon bu am solo, ba ma demee lool lañ ma ganale, yónnee ma xasida bu ma bett fa tabarakallahu. Booba gën na lu di ndaw. Waaw, booba gën na lu di ndaw, Yàlla xam na ko. Ñaare damay xaw yàgg ba sax doo fàttaliku jëmmu xasida ba, wante nuuniya kaamiliya la woon. Wallahi wallahi, moom la ñu waxoon de.
Wallahi. Boobu laa toll. Wallahi. Salabatka an xulwin hunaka xisaani xulmun ataynaka min bani xasaan. Wallaay ndeysaan. Waaw, yooyu moo dox, yi ci des doxul. Waaw, yi ci des doxul.